Une seule et même personne. Intermac 85 milliards, l'ITICA 50 milliards, AEPE 91 milliards. Les rapports de la Cour des comptes et de l'ARCOP sont disponibles. Face aux enquêteurs, nous avons remis toutes les pièces pouvant corroborer notre propos. Que la justice aille au bout de sa logique pour que les Sénégalais sachent in fine comment leurs deniers ont été dilapidés. Donc Jean-Michel rafetlu na, wax dëgg fa Yàlla, li nga xamante ni procureur de la République def na ko, te nee na waxoon nañu leen ko, yuux dina jëbee fu ñu ko foogeewule.
Man day su ma la waxee dëgg, li moom dama ci xamul dara. Te it xam nga itam, nit ñi dañu lay suivre, di la déglu, waaye li ngay wax ñoom lépp xam nañu ko. Li ngay dugg nag bëgg cee wax te moo ci xam-xam. Ñaara même ñoom dañuy xam ne yow li ngay wax ni maîtrise wuloo ko, te xam nga loolu du waxtaan. Wax ba wax jeex moom, toog jël sa responsabilité di wax. Damaa jàpp ne wax li nga xam itam ci la bokk. Bu fekkee sax loolu rek doonul ay wax. Waaw, dossier si nu mu tuddati, affaire bi moom. Wax dëgg Yàlla, man maîtrise wu ma ko moom. Xaw ma ci dara. Loolu mooy Yàlla, ndax man ni muy déroulé daal, dama ko xalaat ba sonn. Mënuma cee comprendre dara. Su Jean Michel waxee, man damay sentir ne moom li fi mu toog di wax, ci li muy wax ak ni mu koy waxee, am na benn garantie boo xam ne mbir mi pour mu leer da ngeen tudd ñi mu concerné te nangu leen leen a tudd. Man loolu laay sentir ci waxam. Su ma dégloo itam ki ci des, nu mu tuddati, Thierno Alassane Sall, mu wax ba daaneel, damay xam ne moom lii bu ne bëgg na mu leer itam, daa bëgg buy leer demee côté. Leeru partiel ngeen koy xawma. Buy leer da.
D'accord nañ la ko, sëñ bi. Sëñ bi, laataa ñuy ñëw ci pàcc gu mujj gi, comme ni nga ko baaxoo defee ci jotaay bi, kii di Fadilou Keita def na sortie, weddi ay waxu député Djiby Ciss. Donc mi nga xamante ne sànq def nga taxaw seetlu ci moom ci prise de position. Fadilou Keita nee na Djiby Ciss li muy nettali lu waroog dëgg la, c'est des contre-vérités, parce que lorsque nous lui avons rendu visite dans le cadre du Nemmeeku Tour, les membres de son mouvement lui ont clairement fait savoir en notre présence qu'ils souhaitaient qu'il accompagne Pastef les Patriotes. Prenant la parole, Ousmane Sonko lui avait publiquement déclaré: si tu ne rejoins pas Pastef, tu perdras les membres de ton mouvement qui manifestent leur adhésion à notre parti. À ce moment précis, toutes les personnes présentes s'étaient levées pour scander le nom de Sonko. Comprenez donc que l'on puisse être choqué de l'entendre aujourd'hui dire qu'il s'est retrouvé tout seul, déclare Fadilou Keita, qui conteste ainsi la version avancée par le député Djiby Ciss. Mel na ni député Djiby Ciss moom, kàddu yi mu yëkkati tey ak position gi mu jël, sëñ bi, commencé na jur li nga xamante ne nag moom mooy ay réaction, rawatina Fadilou Keita mi weddi ay kàddoom ci position gi mu am tey ak li jot na xew démb ci taxawaayam ci parti bi.
Def na lu am solo moom Fadilou.
Fadilou, waaw.
Maanaam parti boo ci bokkee, nit génn def lu wuuteeg règle yi parti bi tënk, dafa nekk ca obligatoire nga attaqué, malgré mi ngi nekk wii di nekk DC ba léegi. Waaye DC bi mu doon tënk ko pour mu wax xalaatam. Jàmm sax tënk ko pour mu wax xalaatam, mi ngi wax xalaatam. Ginnaaw ba nag man mi ngi wax xalaatam di attaqué député bee lee ba tey it fàtte war naa ko wax te bëggoon koo waxaale.
Mooy lan ay ca?
Mooy bu leen def benn pexe pour dàq député bi, yéen waa assemblée. Waaw, keneen ku ñëw def ni moom itam bu leen ko dàq.
Li Djiby Sarr def.
Djiby Sarr Ak soxna si Sarr.
ak soxna si Félicité. Maanaam bu ci bureau Pastef.
Buñ ci jël benn initiative. Loolu sax même bu ñu ko dàqee duñ ñàkk ndombal tànkam, parce que démissionné lañ wax. Su démissionné, maanaam bu démissionné ci partem, ñàkk na ndombal tànku député bi. Loolu mooy li ñu yàqal ci constitution bi, ci loi bi. Kon man damaa jàpp ne ñun waruñoo dàq benn militant boo xam daa ne député parce que dafa war a ak conviction. Yëf yi yàggatul. Ñoom ñii di wax xam nañ fa mbir mi jëm. Danoo xam ne assemblée bi Diomaye da koy tas, ñun dañuy defaraat liste. Ci liste bi ñuy defaraat, ñoom xam nañ ne ñoom duñ ci bokk. Ñu bëgg a gagner confiance au président. Ngir président bi suñ avancé waatee jëmaat ci yeneen législatif, ñoom président bu leen élire en tant que député, bu ñu jàllut mën na yóbbu ca kii ba, mën na yóbbu ca gouvernement ba. Loolu la ñuy lijjanti, waaye nañu leen ba du ne itam koo wutal xalaat ne ko tey ne ko danga ma abal maanaam nangam boobu baa dem tool, loolu mënul ne. Nañu leen ba rek affaire bi moom métteetul, yàggatul.
Waaw, mais foofu sax Amadou Ba député mi ngi lay fekk si, nee na 50 députés yi ñu waxoon ne ñoom ñoo jóge ci ñoom rejoindre kiiraay amul. Li am mooy tey bésu tey ji ñaar ñooñu muy Félicité ak Djiby Ciss, ñoom rek a fësal seen taxawaay te ñu jàpp ni ñoom bëgg nañu rejoindre parti
Waaw, du ñoom dong nag, ndax di ñoom rek ñoo jël nag prise de parole, waaye du ñoom dong nag, ñi dem bari na. Waaw.
Député yi dem.
Waaw, ñi dem bari na. Wax dëgg Yàlla, xanaa kay maanaam ñun ma Yàlla baal, dañuy nax suñu bopp rek.
Yéen ko def ba ngeen di def seen liste yi, mënoon ngeen koo xool. Bu ngeen fexe ba demee seen parti itam, ngeen xool li ngeen di def. Ku ñëw rek ñu la dugalal diw, nga dugal ko. Léeg-léeg nga dugal ku baax koo xam ne wóor na la kii leet naa la, jàmbaar la, xeexkat la. Ñoom waa bureau politique bi ne la génneel diw, nga génne ko. Wala ku bokk ci bureau politique bi ne la génneel diw, wala ku la jege diw neex ko mu ne la génne ko, nga génne ko. Nangu leen ne yow Amadou Ba, ñi doon defar liste bi, yow ci nga bokk, ci nga bokkoon. Ku doon defar ci nga bokk. Nangu leen ne faute ngeen. Faute bi nag du faute bu lourd, lu garaaw. Parce que itam ba tey nit ki, wallaahu a'lamu bimaa fi suduuril aalamiin. Maa yow li ci kaw nga xam mooy li ñu leen wax, mais ñoom lañ jàpp ci seen xol xamu leen ko. Te ñoom ñiy def nii itam, lu jàpp naa ne du luñ woon, lu luñ préparé woon. Jàppuñu woon ne itam mbir mi fi day mujj. Dañoo egg si ba fii kay, àdduna soppiku, ñu def yeneen i choix. Loolu rek kay wax bi amul leneen. En tout cas daal, loolu mu wax moom, xam na ne 50 yi ñu wax mën na ko ëpp, mën na ko yées. Loolu moom nangu leen loolu, mën na ko ëpp, mën na ko yées. Te prochaine semaine yii dañoo di ngeen ci xam dara. Waaw, ni ko yëpp mën na ko yées. Man yaa Moussa, bu yàgg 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 laa la wax ca mois de décembre ba. Nee na député yi ñu bëri dem nañ, waxoon naa la ko fii sa plateau bi.
Non, bëri na loo ma wax.
Waaw.
Te jamono ngi dox ñu
Te borom ñu di woy suñ di ko teg suñuy gët. Dégg nga, loolu lépp ñoom seeni erreur la.
Kon dafa am ay failles ci seen.
Dafa am faille ci liste bi, ñoom xam nañ ko. Xam nga.
Alors sëñ bi, ñu daal, lan moo war parti bi, moo xam Ousmane, moo xam leader parti bi, ngir lii sunu kanam, erreur yi wala njuumte yi di leen dal nii mu bañ a amati?
xam nga Ousmane, Waaw, xam nga doomu aadama, yaa Moussa, saa yoo defee njuumte rek, walaysa alaykum junaahun fiimaa axtatum bi walaakin maa tahammadat quluubukum wa kaana Allaahu gafuuran rahiima, ji Alxuraan di wax. Maanaam nit ki nga def erreur, loolu kenn bañu ko. Waaye boo defee erreur nga regretté ko te fas yéene dootoo ci dellu. Xam nga la wax baax. Te fas yéene dootoo dellu ci erreur bi. Erreur bi dafa nekk erreur monumentale ci ñu doon recensé liste yi, liste député yi. Ñu ko doon recensé. Maanaam comme quota yoo xam ne, ak comme ab entreprise. Maanaam kilifa yi ñooy seet seeni mbokk, seeni xarit, seeni wëllëre, ñu dugal leen ci liste yi. Seeni militant. Mais jëmmi parti bi ak liggéeyu parti bi, ñoom seen yoon niwu ci. Ñiy liggéey parti bi seen yoon niwu ci. Dafa mel ni sax ñooñu daf leen, ñooñu dañ leen di déranger. Dafa mel ni ñooñu dañ leen di déranger. Gis nga problème yi yépp di am. Ñoom bu leen neexoon du am. Te li may wax, am na ci loo xam ne yaa Moussa mënu maa toog fii di ko wax, àdduna di ko dégg. Waaye li ma ci xam daanaka lépp sax xam naa ko. Mais am na loo xam ne sañu maa toog fii di ko wax. Ci ñoom niñ doon doxalee. Waaw, sañu maa toog fii di ko wax niñ doon doxalee, sañu maa toog fii di ko wax. Ñi bi ñuy sélectionné liste yi législative, mais loolu sañu ma ko wax. Parce que xam nga man seen ndam laa bëgg, man ndamul Pastef laa bëgg, ndamul Ousmane laa bëgg. Lii ki nag boo bëggee ndamam, doo toog di ko weer, doo ko def. Mais Ousmane na bàyyi xel leader yii nii, dëgg la ak ñoom la yéen a seq liggéey bi.
Législative yii di ñëw, bu dee dina am ca date bi ñu ko prévoir, parce que ñu ngi romandaat ñu tuxal.
Cumulé élection yi.
Ñu cumulé, mais ñu tuxal ko, bañ ko def tap date bi. Te Sonko yàkkamti na suba suba ñu def ko. Ndax la ngeen amoon da ngeen ko amaat? Ndax li fi newoon mi ngi fi, sëñ Kiiraay ngi fi.
Lu ko raw. Kiiraay la.